Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen baalu xaq, ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jëggal. Xadiis il yawmi dafay wax: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida daxala axadakum almasjid falyarkac rakcatayn qabla an yajlis. Rawahu albuxaari wa Muslim. Xadiis bés bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku duggati ci jàkka na julli ñaari rakka balaa muy toog. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Li nga xamante ni mooy jàkka, ni ngay duggee ci néeg, xam nga foo xam ne néeg la, sharia daf la sant nga wax asalaamaaleykum wala ngay dugg, mooy nga nuyoo wala nga fëgg. Fëggee ñetti yoon, buñ la fayul nga dem sa yoon. Boo nuyoo ñetti yoon fayuñu la, nga dem sa yoon, bu dee du sa néeg. Bu dee jàkka nag moom néegu Yàlla la subhanahu wa taala. Boo duggee bala ngay toog, asalaamaaleykum ba ngay wax ci néeg ba wala koŋ-koŋ ba ngay def ci néeg ba, moom ñaari ràkk lay doon ci biir moom, ci biir jàkka ji. Moom la yonent bi di wax, maanaam bu ñu duggee ci jàkka bala ñuy toog nañu ko nuyu. Waaye nag am na tuuti sew-sew, bu fekkee ne nag ki nga xam ne dafa ñëw ci jumaa, dugg ci jumaa fekk imaam du xutba, bu dee ci madhab imaamu Malik lay waxe, bu dee dafa dugg ci imaam ci jumaa fekk imaam di xutba, bu duggee day toog. Bu fekkee ne dafa ñëw fekk ñi noddu nodd yi bëgg a xutba, nodd bu mujj bi pour imaam bi ju xutba, te ñaari rakka yi du xaj ci diggante boobu, bu ñëwee da dina toog. Bu dee ci madhabu Maliki. Am na nag ñu atte woo ñoo xam ne ñoom fu ñu dugg dañuy julli ñaari rakk, tënku ci xadis boobu ba tey baax na. Bu ko defee noonu la tëddee. Kon fu ñu duggate ci jàkk rek nañuy julli ñaari rakka, mu doon tahiyatul masjid ak jàkka ak ju mu mën a doon nag, bu dee du ginnaaw tàkkusaan te du ginnaaw julli waxtu suba, ginnaaw tàkkusaan ba timis bokku ci, bu dee ci mazhab imam Malik. Ginnaaw julli suba ba bu jant bi génnee bokku ci tamit, bu dee ci mazhab Malik yi. Qul qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.